Rupture voudrait que nga daal di taxaw dakkal. Rupture mooy dakkal. Ci wolof mooy nga dakkal lu bon liñ fiy def, lu bon loolu ñu fiy def bokk na ci taxaw. Beneen bi mooy même bu dee dañ ko cee defoon, nga dem ba jëmmi jamono, xam nga tey premier ministre mi ngi toog, dégg naa sax Thierno Bocoum mi ngi koy mi naan bi muy liggéeyloo ay service am ci affaire yi, kon xamul woon ne loolu amu fa. Mais boo ko xamee yow doo ci liggéey. Mais loolu c'est vite fait. Doudou Wade invité ngeen ko, mu ne loolu question de 4 jours mën na koo régler. Dëgg la wala dëgg? Waaw, léegi bu fekkee de question de 4 jours la, vite fait, maanaam tey waa Benno toogoon tey 4 fan ñu daal di tëju defar ko. Léegi daal di ñëw ne ah Ousmane, gumba neex na baat, guddi jot na, ñëwal. Mu taxaw daal ne kon xaaraat leen ma, parewu ma. Maanaam est-ce que Thierno mi ngi dégg boppam? Man nag nit la boo xam ne wax dëgg Yàlla bi muy nekk réew mi doon opposé Wade, témoin naa ko ba tey, parce que man samay xarit kenn du ma ko tàmm, dama leen daan sagoo moom ak docteur Abdourahmane Diouf. Ba ñi ma bokkaloon PDS ay alinar sax dañ ma daan wax yenn saa yi, ma ne leen nag man samay xarit maa koy tànnal. Mas nañ nekk ci benn manifestation, nii laa ko xam na ne dama ko naw. Mais nag tey dafa passé à côté totalement. Beneen bi muy dégg naa ko mu wax, am na nag yu mu wax yu bari yoo xam ne nii du dëgg nag, wax dëgg Yàlla. Te man nag dama am problème mu ñàkk a wax dëgg. Man boo waxul dëgg dama lay kii quoi, dootuma la teg fenn. Xam bu demee bay wax Ousmane ci ne bu ko defee dafa lan, nu mu tuddati, coup d'état lan la wax.
Coup d'état institutionnel.
Institutionnel. Mais fan la mën a nekke? Est-ce que tey dem jël déclaration politique générale, parce que lu baat bi mu wax, joyanti leen seen lii, à cas de carence danaa dem jàkkaarloog askan wi def fay fa sama déclaration politique générale. Bon, loolu bu ko premier ministre defee, juridiquement du mel ni boo nekkoon ensemble, ñëpp dañ ciy dëkkoo, dañ ciy dëppoo. Maanaam bu demoon tey fu mu mën a demee defee ko fa te demee defewu ko ensemble wala ci kanamu ensemble, maanaam tey député yi yëpp tey constitué wu, man dama gëm ne même les députés sax suñu taxawoon tey dajee ci benn hôtel ak yooyu, est-ce que du ñoom ñooy ensemble, comme li nga xamee ne moom moo amoon 63 ci diggante Mamadou Dia ak Senghor, non, diggante Mamadou Dia sax la ak Lamine Gueye, mooy président Assemblée nationale, dañ dajee këram fi nekk actuelle maison des avocats, defee ko fa. Boobu 80 députés la woon, 63 députés ñoo fa nekk, ñoom ñu ne kon ñooy ensemble, daal ko fay wàcce. D'ailleurs sax mooy premier ministre bu maanaam président du conseil comme taxawaayu premier ministre ku ñu defal motion de censure nga wadd. Loolu dafa am. Waa léegi bu fekkee ne daf leen a wax en cas de carence fii laa koy defee, nit ñi nañu rek noté ne même bu ko fa defoon it, loolu du déclaration politique générale bi article 55 yoonal, maanaam du loo xam ne conseil constitutionnel dana ci joggi.
Mais leneen la lu bokkut ak déclaration.
Déedéet, non, teewul muy parce que baat bi déclaration politique générale mooy li mu yéene moom. Politique bi mu yéene moom lay wax ñi askan wi yabal.
D'accord.
Maanaam mel ni yow tey da ngaa yabal sa doom, ne ko demal ca sa bàjjan mami jëndal ma fa nangam, mu taxaw di reewantalu ba wàcc xaalis ba, wala mu nga jox ko soow, ki jaay ko soow ba pare mu bënn soow mi. Mami xam ne daa réew, ki nga yónni daa réew, mu ñëw ba ci yow, ñëw ci yow wax la de joxaat la lam la war a jox. Maanaam léegi bu fekkee loi bi daf ne gone gi moom fu mu jaar rek gone gi moo war a ñëw jëndi, loolu la loi bi wax, constitution bi moom la ñuy respecté. Mais Ousmane kon dafay jéggi, maanaam ñi ndaw yi ñu yabal te ñu réew, ñenn réew ci ñoom, maanaam bon dooni sàcc wala dooni tappalekat wala doon ay nangam, waxin la nag. Da leen fee dëpp ñëw ci ñi leen yónni. Looloo tax mu ne day jàkkaarloog ay universitaire ak jàkkaarloo ak xalif général yeeg loo leen mën a jàkkaarloo. Constitution bi, premier ministre Ousmane Sonko, constitution bi ci article 55 daf laa wax ne la suñ la tabbee foofu nga ko mën a defee, mooy ci ensemble nga koy defee. Kon dañ ciy xam. Waaye léegi nag est-ce que li mu def bàkkaar la? Maam est-ce que li mu def dafa xëtt loi wala déet? Xëttul loi. Bu fekkoon ne luñ ko interdit mu bravé ko, damay daal di nangu foofu. Mais lee taxaw ñëw benn devant un jury wala mbooloo mi nga taxaw def fa sa déclaration ne lii laa leen yéene. Léegi nag sax ñu ñëw ci problème mu déclaration politique générale, kañ la xew Sénégal? Maanaam fañ ko jëlee France 1973 la fa am. Nekkul sax ñoom seen constitution waxu ko, ñun ñoo ko jël jàpp ne lu ñëw France rek dañ koo war a topp di ko topp. Mais man pour man, est-ce que déclaration politique générale tee naa gouverner dëkk wala déet, wala lu mu ciy dolli? Pour yow la, yow sax yow yaa ci am. Maanaam tey boo doonee benn premier ministre bu taqee, Maanaam loolu ngay def, yow lay ñool, yow la soxal, yow la gën a soxal sax que population bi, parce que population bi bu ñu la wóoloo, yow yaay jël di leen convaincre pour wax leen lu doy pour ñu gën a dalal seen xel. Mais même bu ñu ko dugalee suñ constitution, man dama jàpp ne sax du lu fa waroon a nekk. Man dama jàpp ne importance bi ñu ko jox ba dugal ko suñu ndeyu àtte ji tollut foofu, parce que même France biñ ko jël foofu la fa nekk coutume rek moo xam dañ koy respecté nii rek pour la forme, mais Sénégal par force da nga koy def. Doonte tënku la. Waa comme tënku la nag, Ousmane moom ñëw na, dégg naa sax gars yi wax ne wala am ñuy wax naan dafa waroon a dem malgré, mais malgré lan? Yow Yàlla suturaal la ba nga amam xel xam ne boo jaaree ci tali bi oto bi da lay fiir, mais nga naan Yàlla lu mu dogalul amul. Waaw, mel ni wàllu yu ba mu taxawee ca biir gaal ga, gaal gi di traversé, mu jàq bay téye di kat-kati, am ku comme nitu Yàlla la, am ku ne ko waa yow, ah yow ku mel ni yow, mu ne ah ragal koo tax may kat-kati di, ndax man na maa rey xéewalee ma jëni.
Dëgg la.
Yow ay nit tëru la ñoo xam ne buñ sañoon toroxal la, buñ sañoon toroxal la. Xam nga fan ngay xamee ne buñ sañoon toroxal la? Bëgg laa toroxal te jotuñ ci yow, moo tax ñu xaar lu ministre budget war a def. Loolu nag moo am importance. Maanaam li gën a am farata tey, loolu moo gën a am farata fuuf déclaration politique générale, mooy liñ bañal keroog ministre du budget. Yow mer miñ la mer, kooku lañ ko sippi. Mais yow koo xam ne yow bu doon buñ la jàppoon tey fa lañ lay jàpp, ña mën a saaga saaga, ña mën a xas-xas, te foofu ci l'hémicycle bi nag loo fa def jig na la. Waaw, mais yow Yàlla may la loolu, ndax bu la Yàlla naree taal say noonu lay jël def matt xambe ko. Yàlla fanqal la loolu. Ñoom ba dañ ne golo bu reppee day gas, ñoom ña nga gas ca démbi daaw ya. Booba la ko Amadou Ba waroon a ñëw. Am koo xam ne Mamadou Lamine Diallo la tudd, bind ensemble ne leen yéen a fi jële woon premier ministre, waaye bi ngeen koy indiwaat li mu war a àndal yëpp duggut, def leen ko ñu bañ koo faale ndax fuuy. Guy Marius moom jéggi defut loolu, daa bind sax Amadou Ba ne ko fii bu fi ñëw tey lii mu wax tey. Man xam nga moo tax Macky daal day suul ndaanaan. Thierno Bocoum mii bu fekkoon ne ca mbëtt yi ànd ak xeeñam mu wér mu baax ma xamoon non du wax lii, mais nag fiiree ku ëpp ak wujje ku ëpp mën na laa dugal ci ñeetaan, ñeetaan mën na laa dugal ci soxor, te am na lu suñ borom lu yonent bi wax.
Ñoom lu leen dal?
Iyaakumul xasada.
C'est-à-dire cette nouvelle vague là, lan moo leen dal?
Voilà.
Ay Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany, lan mooy seen problème?
Non, non, mooy li yonent bi wax rek. Li yonent bi wax nee na iyaakumu xasada, maanaam moytandiku laa leen kiñaan, ndax kiñaan day lekk yiw ni safara di lakke mat. Boo ñeetaanee nag nit ki, maanaam la nga maanaam yenn saa yi li nga bëggoon a def te amoo jom ji, bu nit ñëwee def ami jom, jom jooju kooku saa yi taxawee daf lay fàttali sa ñàkk bon ñàkk jom, wala da lay fàttali sa ñàkk fit, wala daf lay fàttali sa ñàkk dëggu. Loolu moo waral lii moo leen di animé. Mais bu ma doon moom day ñëwaat à la raison, man nga mën a opposer, jël temps bi mu war a mën a jël nekk ba nit ki def lu ko jar nga wax. Mais man li mu tuumaal Ousmane yëpp dama gis ne gisuma ne loolu la. Bu fekkee ne loolu la jàppe coup d'état, yeggut foofu.
Nee na respecté wul Sénégalais yi, attanul poids, Respecté wul institution yi.
Maanaam non respecté Sénégal non.
Nee na
Ci naka moom li mu lay ne respecté wul mooy parce que bàyyi na fi député yi. Mais bu entre Ousmane ak député yi, kan moo respecté wul Sénégalais? Yow mi ñu yónni ensemble ne defal ma ko lii, nga nekk fa di def yi fi ñàkk fayda. Ba bi ñuy tegaat premier ministre, yow amoo clairvoyance su teg li war a teg bi Mamadou Lamine Diallo di wax. Man li ma jaaxal ci mbir mi dafa mel ni ensemble Mamadou Lamine Diallo ngay gis ak ñi même ñeneen ñi sax gisoo ñoom ñuy proposé yenn yi wala boog siiwut comme ñooñu. Waaw, mais kon ñooñu ñoo respecté ensemble, ñële ñi respecté wul ensemble. Ba tey bu ñu leen toppoon tey élection amul, ñu ngi koy yóbbu ba 2026 wala 2025 seen intérêt. Te pourtant Macky Sall moomu ñuy xalamal bi leen Macky Sall bëggee ne leen may leen ma man leen dakkal ensemble bi, dañoo lànk. Kon da ngay xam ne foofu seen bopp leen ñor. Tey jii bi ñu amee menace bu nar a dal ci seen kaw, ci ne à tout moment président mën naa tas ensemble, ñoom nee nañ ñi ngi def pexe yoo xam ne buñ ci jógee ensemble dootu ko mën a tas. Ba ñoom it mu jural leen sax, parce que da ngay xam ne seen bopp rek ñoom motion de censure bi ñu doon laam-laamee sax nee nañ danañ votowaale, ñoom it duñ ko mën, parce que xam ne ñaar yooyu fuñ jaar ñoom ngay boole tuur wala boole naan. Léegi ñu boole bëgg koo bàyyi boole tuur, seen bopp képp leen ñor. Foofu nag muy xam nga ne président soo tegoon tey loi bi dem voté ko, voté nga ko, am ngeen 99 députés. Maanaam tey bu doon ñëpp fa daje muy 3 cinquième, bu député yëpp 165 yëpp daje woon, c'est 90 députés. Su fa nekkoon 130 it Du demee noonu, dañ koy doon xool ña fa teew mooy trois cinquièmes. Waa def nga ko ba pare, léegi président moom toog na xaar la, su ñëwee mu yóbbu ko Conseil constitutionnel, ñu xool ndax ànd naag constitutionnalité, inconstitutionnalité la ñuy xool ndax daf ko def wala dëppoo naag constitution bi. Bu dëppoowut ak constitution bi ni mu ni Sénégal teg, ñooñu mën nañ koo sànni, mais ñooñu mën nañ cee d'accord ne dëppoo na, bien bu ñëwee président du ko promulguer. Am na délai nag, même président assemblée bu boobaa sax am na foo mën a yeggee bu la neexee promulguer, mais fi nga koy defee boo paree président de la République mën na faa tas assemblée bi. Moo tax même yii ñuy def nii du jur dara. Xam nga lan lay wane? Seenu coxor ni mu ñu bañee waa ji. Xam nga koo bañ, mu ngi nekkoon ci opposition bi, nekkoon impôt avant sax muy nekk député, agent impôt, xool intérêt Sénégal wax ko, nga jële ko fa rajo Sénégalais ñëw yóbbu ko jox ko benn député di ko fay, jox ko daamar, muy xëy di wax, muy saf nit ñi, Yàlla def ko ci xolu nit ñi. Man mii boo ma yóbbu woon ba ay 2016 2010, man bi Sonko amee plus fort reste ba toog di wax ba caalit, dama koy reetaan. Am naa waa joo xam ne ñoo bokkoon benn groupe, mu nekk Pastef, ma nekk PDS, mais waa ji dama ko daan topp di ko kangetloo ba daa mujj buude tellement man boobu bu Sonko boo nee ma Sonko sax du xalaatuma sax accepter Sonko. Mais au fur et à mesure muy dem, gor ñi ceddo yi comme ñun mënuñoo topp ku dul moom. Loolu mu ñu wan tey moom la ñu ñii wanut. Man bu ma sañoon leader ba ma àndaloon mooy mel ni kii. Parce que man damay mënoo bëgg Wàdd ci àdduna nga xam ne moom nga daan supporter parce que jom nga ñëw ba fii gis ku mel ne Ousmane Sonko ak ñii ngay wan Ousmane Sonko gannaaw ndax ay parparloo mooy dëgg woo. Mais kon bu ñu yegsee fii ci Sénégal dañu war a xam lan moom may Ousmane Sonko lii. Mooy nit koo xam ne sans tricher aucune, amul layam layam, dafa jóg di xeexal askanam.
Sans tricher Aucune.
Ba bare benn taxawal loolu nga dàq ko, mu teg ñëwaat ensemble nekk fa député, nga complot ko, def conspiration, conspiration bi yegg ci yow, ci yow Macky Sall, nga def ko complot mu gën a yaatu. Complot boobu ñu nekk ci kii këram mënoon cee tas lépp, mënoon cee tas, mu mënoon cee faatu. Ba léegi waa jaa ngi ne xujj taxaw, Yàlla di ko dooleel parce que nag dafa def li doomu aadama di def ba mu jeex tàkk te mënoon cee dee, Yàlla ñëw fekk ko faak yëfi Yàlla.
D'accord.
Loolu bi mu ko defee tey ñu dem ba gàllankoor ko. Pourtant même tey Thierno Bocoum wóor na ma ne bu doon moom moo am fi Ousmane am, nga dem a dem ba Macky Sall la ñàkk pexe bëgg laa boole yow ak Karim Wade ngeen bokkaat, moo ko waxal boppam, su ma ñëpp toppoon Karim day bokk, Sonko Ousmane day bokk. Lu tax Karim def tout, Karim a tout fait pour bokk, tuumaal na ay magistrat, dëgg la wala du dëgg? Jàpp naa ne du dëgg, mais mën naa muy dëgg. Tuumaal Amadou Ba, ñaari magistrat, ñu xam ne ñaari magistrat yi du doy, parce que après cinq yi mën nañoo jàllale affaire bi, ñu boolewaat ca seen njiit Badio Camara, ànd ak loolu yokk ay prérogative bu Bassirou Gueye. En cas bu fekkoon ne dañoo continuer mu xëy garde leen à vie, wax police ne leen dem leen ngeen jëli, ñu def la garde à vue. Loolu Macky Sall yegg na ci. Mais bi ñu yegsee ci Sonko, Sonko daa lànk. Lu tax mu lànk? Pour wàccee constitution bi, ku koy gor. Te man jàpp naa ne Thierno Bocoum ak lii muy wane moom bu yeggoon foofu danaan damay dem ñu dàq élection yi mu nekk candidat.
D'accord, très rapidement.
Mais Ousmane defu ko ba joxoñ keneen, fal na ay maire, fali député, fal président. Kii doo ko nangul li ko Yàlla def mu noppal la.
D'accord,
Gis nga su ma doon ñoom, képp kuy xeltu Sénégal fii doonal noonu Ousmane noonu, bañ nit bu la neexee nga bañ ko. Mais lii ma leen di wax sax dama leen di jox, maanaam dañ maa waroon a fay sax man lii ma leen di wax nii. Mais dama leen di wax ne Yàlla àndu ceeg ñoom ba fii ne nii, Yàlla Ousmane la àndal ci seen diggante. Lenn képp mooy li ma ko waxee keroog Mamadou Lamine Dramé, ma ne ko lenn képp a mën a tax Ousmane yàqule wala moo Diomaye mooy ñu dem bay jaay doole wala di tooñ wala di parparloo wala di làq kuy tooñ. Feek defuñ ko fii ñu nekk ñu ngi ko fa teg, lu janax mënul ci danku muus, ay noonam mënuñ ko ci moom.
D'accord, très rapidement ñu jeexale ci li nga xam ne moo xew RTS.